Maleyo maleyo ala torodo mama jaare yo eji yo ye yo mama yo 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 ala nya ya yo iyo ala nya ya yo.
Safira, yaa ngi yënga sama.
Woy bi day xaw a daw sama yaram, moo tax mënuma ci sori.
Lan moo tax muy daw sa yaram?
Waaw, parce que woy bi su histoire la, histoire la ci ñun gawlo yi. Boo xoolee sax, bu jigéen amee jëkkër ba ñu koy laabaan, ci lañ ko koy woyal, wala mu nekk góor, mu nekk mu dugg néegu góor, ñu koy xarafal, ci lañ ko koy woyal. Woy bi histoire la.
Lan nga ñu mën a wax ci gawlo yi?
Ah, gawlo yi, li ma ci mën a wax moom mooy macha Allah, gawlo dafa riche, gawlo dafa riche, ndax comme ni ma ko waxee, ma ni way bi histoire la. Way bi suñu maam lañ ko jëlee, suñu maam boo xam ne jinne la woon, moo jékki-jékki yuuxu ko. Bi mu ko yuuxoo moo tax way bi diis. Dañuy faral sax naan ku amul jëkkër waru koo way, bu ko wayee dootul am jëkkër.
Parce que ñu bari ñu ngi naan loolu moo dëj Kumba Gawlo ba mënul fexe ba am jëkkër.
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ci sori, mais daal way bi histoire la, te lu maami lu ñu la wax da nga ciy bàyyi xel, mais nag bu ñu la waxee mooy loolu quoi, waaw.
Ban relation nga am ak gawlo yi nga xamante ne nii ñoo ngi nekk ci milieu artistique bi? Yan relation nga am ak ñoom?
Waa, relation jàmm ak salaam, waaw, parce que ki nga wax sànq sama sister la, sama cousine la, ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, xëy na nag demalante bi ak dikkalante bi taxa ko bëri, ndax ku ci nekk rek mën naa ni amuloo jot. Waaw, mais ku ci nekk rek ñu ngi sekk jàmm ak salaam, waaw.
Ñu ngi lay jàppale ci woy bi?
Waaw, comme li ma wax rek, xëy na jot moo amul, jot moo amul, te ku ci nekk fii sa bopp nga fi nekkal, sa moroom muy sax ko bokkal ndey ak baay, lu mu bu liggéeyee avenir am fayit ba toll fi mu toll, yow aussi doo toog naan da ngay xaar ndimbal ci moom, da ngay jéem a yow li mu liggéey nga ñëw liggéey lu ko sut. Yow loolu ngay opté, mais doo opté ay ndimbal ci mbokk, waaw.
Kon ñaan nga Yàlla ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk gawlo, nekk ci li nga xamante ne nii mooy milieu bi, yow dem ñaan nga Yàlla daal dem ba romb leen.
Bu baax a baax, incha Allah, bu baax.
Te am nga ci yaakaar?
Am naa ci yaakaar bu baax, te xam naa ni non, xam nga soxna si, sama benn frère Ndaraw Cissé, maa ngi koy nuyuwaale au passage, daf ma daan wax naan ma nit war nga gëm sa bopp, dëgg la, mais danga koy boole ak xam sa bopp. Boo gëmee sa bopp kese doo dem, mais danga koy boole ak xam sa bopp, xam yaay kan. Maa ngi jéggalu. Danga koy boole ak xam sa bopp, xam yow yaay kan, xam say objectif, xam fi nga bëgg a egg, te aussi gëm ne di yow boo àndee ak détermination di nga fa egg, waaw.
Gëm sa bopp, yow yaa ko wax, mais dañuy wax ni souvent milieu bi dafa bëri ay tentative, dëgg la wala?
Waa, loolu moom dëgg la, dëgg la, ndax yombul, yombul benn yoon, yombul benn yoon. Rawatina nga nekk jigéen, rawatina amuloo jëkkër, du yomb. Di nga gis tentation bu nekk. Bu fekkee da nga bëgg tëb tëb rek siiw, wala nga tëb tëb rek cartonné, mën naa ni xëy na mar naan dina la tax a dugal ci musiba. Mais yow boo gëmee te xam ni fi Yàlla bind ni di nga fa egg, allah kulli aal da nga fay egg. Yàlla bu tuddee ni yow sa tànk bi dëkk yu bari di nga fa dem, di nga drapeau sénégalais bi di nga ko génne fu soree sori, mënoo fexe ba du am loolu, kenn mënu fexe ba du am. Li ci des moom mooy gëm sa bopp, te aussi bañ a yaakaar ci nit, te xam fi nga jëm, xam fi ngay teg sa tànk, xam ni ko yaakaar Yàlla la yaakaar. Waaw, pour man loolu moom mooy sama xalaat ci tentation yi. Ñi koy
Kon buñ la déggee ci biir ay wax, Safira amagul borom?
Non, amagul borom kër.
Safira ni mu jongomaa ni, lan lay xaar?
Léegi rek incha Allah may xaar nit ku góor gu baax rek.
Est-ce que du yaay dàqe?
Non, dàqew ma nag.
Xale góor yi ñu ngi ñëw.
Ah, dama Yàllaa ko dogalagu rek.
Safira, est-ce que mës nga dund tentation yooyu? Mës nga ko dund? Mës nañ mës bi nga nekkee ci milieu ba tey, est-ce que dund nga loolu?
Waaw, loolu moom mën naa ni waaw, mën naa ni aussi du benn yoon, du ñaari yoon. Waaw, mën naa ni benn esprit bi su ma ko amoon wala benn yar bi yaruñu ma ko, tey ñu ngi may dégg fu sori comme sama ay moroom yu ñuy dégg fu sori. Mais man dama naan ngay yéeg ci kaw, nga jël escalier yi, def tempo tempo, yéeg ba ci kaw, xam ni fii nga yéeg kenn jàppalewu la, kenn ommatu la, yaa fi yéegal sa bopp. Fierté boobu ngay am, man moo ma dàqal ñu yéegal la ci ascenseur te ascenseur boobu ci biir fekke woo ko, waaw.
Loolu yaatu na de, doo ko gën a kii leeral nii.
Non, jaru ko.
Ok Safira, ñu dégg la sànq ci ay biiri wax nga ni carrément yow bëgg nga dem ba raw artistes yu mag yi. Ah, ñu teg foofu suñu baaraam, def remarque benn muy dañ la gis sa clip nga sol ensemble bu rouge boo xamante ne ni gis nañ Viviane ci clipam aussi mu sol ko bu somo. Ñu bëggoon xam fan nga jëlee ensemble boobu, nan nga def ba am ensemble boobu, parce que dañuy wax souvent que di Viviane ay yéreem kenn du ko gis Sénégal, du ko jëlee fii. Yow noo def ba am loolu?
Amee soxna si Viviane fi mu dem ba luqatee fa ensemble boobu, foofu laa dem ba luqatee fa ensemble boobu, waaw.
Mooy fan?
Ah, mooy xanaa ci bitig yu baax yi, bitig yu cher yi, waaw. Xanaa du xaalis mooy jënd? Waaw, bu dee yor nga xaalis bi ngay jëndee kay, bitig boo dem gis sa ensemble mu neex la, non, da nga koy jënd.
Yow ak Viviane, kan la ensemble bi gën a jàpp, Safira?
Kan la ensemble bi Gën a téye daal maanaam.
gën a jàpp?
Ah d'accord, mais soxna si sañse xale, Viviane suñu tataa la, suñu tànta la, te xam nga ñun dañu di ay xale, moo tax sañse xale la. Xolal bu baax.
Mën nga déggee foofu sañse xale la, cela veut dire que yow la ensemble bi gën a jàpp.
Bu baax, man la gën a téye. Ah, yow tamit xool nga ma bu baax, bàyyi ma waay, seetaan ko bu baax nga xool.
Nga jongo ma quoi.
Ba yàqu.
Kon dañuy teg sa bos, teg bu Viviane, ñu xool kan, est-ce que du internet yi ñoom ñooy jugé kon.
Bàyyi leen ñu jugé kan la ci gën a jàpp, kan la ci gën a téye. Li ma la wax rek, sañse xale la.
Mais dañuy dégg souvent ñu ne Safira dafa xaw a bësam, dafa xaw a wàññ, maanaam ma amul buzz daal, loolu la ñuy faral di wax souvent. Mais lan moo waral loolu? Lan moo waral Safira amul buzz?
Kan moo wax loolu?
Sénégalais.
Sénégalais yooyu xanaa ñoom dañoo gumba, xanaa xooluñu internet bi, xanaa dugguñ, amuñu connexion. Ah, bu dee am nañ connexion, ñu dugg ci internet bi, dinañ gis Safira, dinañ gis buzzam, macha Allah.
Mais comme yeneen sa yeneen morom artistes yi nga xawoon yéen a maasendoo nii.
Comme
ñoo waaw, waaye du ma cité comme ay Astar, ay ñeneen ak ñeneen.
Non, Astar ba muy dugg ci way boobu, man xaajaguma dugg ci way te Astar benn, non, bëgguma sax tudd tur, waaw, bëgguma.
Léegi ñu bëggoon xam ban relation nga am ak sa moroom yi nga xamante ne yéen a nekkandoo ci milieu bi.
Waaw, jàmm ak salaam. Waaw, relation jàmm ak salaam. Tey bi ma génnee sama single bu bees bi, nii laa ko dundee. Gis naa ñu ma envoyé ay message. Tey ci suba rek am na ñu ma woo ci ñoo xamante ni ci milieu bi la ñu nekk, di ma féliciter. Ñu def nag acte bu noble, parce que boo gisee nag sa moroom buy def lu nice, danga koy woo nga féliciter ko. Waaw, maa ngi loolu moo wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci bu baax a baax.
Mais sénégalais yi ñu ngi wax ni comme ça Safira dafa tàmm di sol lu sexy, parce que ñu ngi fàttali ko am na benn plateau bu ñu la invité woon, nga solo benn loo xamante ne nii fii yëpp mooy loolu. Lan moo waral Safira di solo noonu? Pour nit ñi di ko bàyyi xel la, wala daf la neex rek ngay solo noonu?
Non, tey Safira bu solowee noonu, xëy na xam nga yow tey bu ñu tasantee ci mbedd mi, loolu duma ko sol. Waaw, kon Safira bu solewee noonu, ça veut dire que dafa am spectacle bu mu war a yëg jouer, mu sol mbubbu artiste bi, sol déguisement artiste bi, yéeg kaw chaîne way. Bi mu paree dafa wàcc dem këram, su meeku buy génn day sol lu yiw lu baax. Tey sama kër ngeen ma fekk, maa ngi nii sol lu jot. Waaw, comme noonu la.
Mais donc kon cela veut dire que milieu artistique bi daal foog nga sol lu sexy.
Non, pas faa nga sol lu sexy, mais parfois lu mu laaj rek danga ko koy jox.
Waaw, mooy loolu.
Maanaam milieu artiste bi fi mu toll nii, kon loolu la laaj daal, lu yu kii yooyu.
Non, pas.
Tamit Safira nan lay jongo maawee nii, macha Allah, ba pare tamit di sol yéen yi?
Maanaam jongo ma du sol yenn yi.
Non, non.
Non, ba pare yow yenn yi sax li nga wax que ni tubéy bi, comme li may expliquer la rek tey, ba pare ay xale lañu, waa ay xale lañu, waa mooy loolu. Waaw, te loolu yàgg na sax, xëy na sax nii bu ma amoon.
Safira, clip bii rek sol nga ci benn robe boo xam ni mooy loolu ngay yëkkati nii di wane pooj yi nii tamit, seetaan nañ clip bi.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, loolu mbubu artiste bi la, mbubu artiste bi moom laa sol. Bi clip bi jeexee ma summi ko, sol sama yére normal. Waa artiste bi moom, nga nekk jigéen, nekk xale, mënuñoo bañ nga sol lu sexy, loolu moom c'est impossible. Waaw, parce que man sama papa bi ma jur, bi ma defee kii ci ses boobu noonu, sol baa bi ngay wax, coow li ni xas ñëpp di wax, mbokk yi ñëpp di wax, sama papa bi ma jur daf ma woo téléphone, parce que moom intellectuel la te xam naa il a voyagé. Mu woo ma, mu ne ma: "Artiste nga, tey li nga sol, man je suis d'accord avec toi, parce que yow li nga sol nekkul noonu nga mel. Artiste nga, benn rôle la boo joué, bi nga paree da nga ko simmi, nga sol sa yére. Man xam naa la, xam naa ni ma la yaree, xam naa sa jikko, jeex na." Te man loolooy l'essentiel bi. Waaw, man ñooñu moom laa seen avis, man ñoom laa compté quoi, mais.
Non, mais Safira, je suis pas d'accord avec toi, parce que tamit say avis parents, c'est normal que moom nga faale quoi, parce que ñoom ñooy say parents. Mais tamit da nga war a xool tamit ci fans yi nga xamante ne nii ñoo ngi lay seetaan pour man, parce que fans yi tey ji mën nañu wax ci dara Safira da leen di metti. Donc waruloo xool yow tamit di say parents rek bëgg wala te xam ne léegi nekkatoo kii artiste nga.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, nekkatuma, dëgg la. Mais comme li ma wax rek, tey moom li ma la wax moom mënuma la wax leneen lu dul lool. Boo nekkee xale, nekk jigéen, nekk artiste, tey mënuñu bañ nga sol lu sexy, c'est impossible. Mais xëy na nag boobu noonu ak bii xaw na am différence, te ku xam Safira xam ni am na différence bu bëree bëri bëri, parce que vraiment affaire yaa ngi, waaw, mu ngi évoluer et macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Mais bu dee côté sexy bi moom, tey moom su ma amoon événement bu ma war a jouer, tey damay sol lu sexy, yéeg kaw chaîne, jouer lu may jouer, wàcc.
Ragaloo loolu?
Bàyyi fa bruit.
Ragaloo loolu? Ah, bàyyi fa bruit.
Waaw.
Moo tax nga bëgg fa bàyyi?
Non, parce que moo ñu jig.
Bruit moo leen jig, bruit Safira.
Moo ñu jig.
Yéen artistes yi.
Waaw, moo ñu jig.